Tant que ñooñu waxuñu, man gëwuma ko, kenn du ko gëm. Parce que Sa Thiès daf ko tàngal loxo, Sa Thiès daf ko nañ bàyyi acharnement bi. Benn buur géwél bu fekkee du poser question Sa Thiès, lan lay def foofu? Waru faa toog. Yow Zarko mooy sa mbër. Mi ngi mel ni man ma ñëwoon rek. Man ma ñëwoon.
Mais Zarko andi wu ko fa, Baye Ndiaye moo ko fa andi.
Mais Baye Ndiaye waru ko fa indi. Lan la fay def? Nañ waxat léegi.
Parce que day liggéey ak moom.
Oui, ma ba buy liggéey ak moom dafa far. Man woo naa Baye Ndiaye tey suba, waxu ko. Man yii nii may wax nii dama ko wax de, woo naa Baye Ndiaye ne ko Baye, Zarko warutul bëre mukk ci àdduna buur géwél di toog ci plateau. C'est pas normal. Def nañ ko contre Zarko, Gris Bordeaux. Buur géwél osé toog ci plateau bi di sànniwaale ay pic Gris Bordeaux. Mais Gris Bordeaux moo mature rek, mais loolu du làmb, loolu du làmb. Sa Buur Jóob, buur géwél, Sa Thiès waru ko saaga de, mais lu ko ci fekk na jël, parce que moo toog ci plateau bi te waru faa toog. C'est pas normal, manque de professionnalisme la. Yow sa mbër mi ngi mel ni tey Balla Gaye ñu tegoon ko ci plateau boobu rek, ne ko moom muy poser question Zarko. La ñu wax ne dëgg, sa mbër nga toog àdduna bi yëpp ne mooy sa yaay géwalam, yaa koy xalamal, moo fi ne, moo fi mën jàpp Sa Thiès, wax ko tous les noms, ba pare ñëw toog ci plateau. Mais ça, c'est pas normal, loolu du làmb. Ba pare wëlbati ko, kenn dégg ko. Léegi fi mu nekk nii dafa nekk ci phase u déstabiliser Sa Thiès ak acharnement ak jaxase Sa Thiès ak àdduna. Sa Thiès musta juum ci signature, musta wax lu ñaaw, musu koo def. Sa Thiès, ñoom Baye Ndiaye ak ñooñu, ku leen ku ñu tëgg dinañ la tegal lu métti ne la jaayal suñu làmb. Sa Thiès contre Eumeu Sène, ñëpp a ngi ne yaru moo tax ak respecté Eumeu Sène moo tax mu daanu. Kon tey bu ñëwee nii day jéem a xool beneen affaire. Te Sa Thiès soo gisee ay combat am di yéex, muy yéex am combat, noppi bu mu noppi la ñu naan dafa yambare. Te lii muy def nii mën na ko. Ba pare Zarko, Yàlla daf ko fay borom. Zarko dafa yàgg sonal ay doomu aadama ci làmb, sonal ay nit ñu bari, ñëw daj ci Sa Thiès. Sa Thiès wan ni ko xale laa, duma la may dara. Ñi nga doon sonal yaa leen sut, yaa leen mag, wala ñii ñoo la mag, mais man dañoo yem yépp, dooma sonal. Sa Thiès dafa ñëw tegal Zarko lu metti. Léegi nag xamuñu fu ñuy jaar, ñu bëgg naan dañ koy jaxaseeg àdduna. Buur géwél taxaw fële naan daf maa saaga nday, bàyyi naa koog Yàlla, sama yaay jota àllaaxira. Bu dee da koo saaga du yoon, mais na bàyyi acharnement bi, lii làmb la. Na bàyyi di ko jéem a
Mais yow gëmoo saaga bi? Yow su ma la déggee ni ngay waxee ni yow gëmoo saaga bi.
Man dégguma saaga bi, du ma bàxaaru. Mais bu dee
Non, yow déggoo da yow foofu nga nekkoon, mu am na yoo xam mënoo ko dégg.
Waaw.
Yow États-Unis nga nekk.
Man dama ne la wet diw ma ni saaga na ko, gëw ma ni saaga na ko. Mais man ba sa Fadam bu génnoon nii ne ma da koo saaga, dama naan ah dëgg la. Baye Ndiaye bu génnoon da koo saaga, mais wóoru ma ndax dégguma saaga. Ku ne saaga na ko naa fekk la. Moom moo taxaw ne dañ maa saaga, moom moo taxaw, am na ci plein droit. Mais man gëwuma ko, te ku ko gëm tamit naa fekk nga rek ndax déggoo ko. Saaga ndey da nga koy xam nga ban saaga moo leer. Saaga bi Zarko doon saaga ndey di daw ci mel ni kuy daw ci Papa Baari Baari di ñëwaat, loolu dafa leer nañ. Docteur Zile ñëpp nañ wax dëgg.
Léegi yow boo Yow boo waxee ne Bour Gueweul day acharné wu ci kaw Sa Thiès, est-ce que man aussi mënuma jàpp ni da ngay acharné wu ci kaw Zarko, da nga koy déstabiliser, parce que tamit da nga jël position rek comme ni Bour Gueweul jël.
Jëluma position de. Bour Gueweul moo warul woon génn bu waxee saaga Sa Thiès daf ko saaga Zarko. Xam nga dañ ne, xam nga nit ñi dañoo xëy di manipuler, jël Sa Thiès di dugal buuxu Modou Mbaye bi. Yaa ngi dégg? Mais ana saaga? Xam nga Sa Thiès kii la tooñ, Modou Mbaye, te baalu na ko ak. Mais Zarko dafa tooñ toute une nation, dafa taxaw di saaga ay ndey. Zarko dafa taxaw naan tey laay ka di def ay affaire yu ñaaw, te kilifa yi di seetaan, àdduna yëpp di ko teg seen bët. Lamine, dëgg neexul, dëgg moom neexul. Lamine, Sa Thiès dafa am ay mbokk. Xam nga gars yi dañuy làmb di jaxase ay nit nii nii nii. Li ma gën a metti ci affaire yi, xam nga lan la? Suñ koy xas lenn rek lañ koy xasee, naan ko ay di ko jéem a jaxase ak àdduna. Ah, sa yaa ngi ku respecté wul sa mag doo respecté magu jàmbur. Balla Gaye nii pour lan? Fu mu nekk dañoo bëgg déstabiliser Sa Thiès, mënuñu ko déstabiliser, mënuñu ko. Démb Zarko li mu waxal Balla Gaye dëgg lay sa.
Ah, loolu yow mii laa koy laaj, yow mii xaritu Balla Gaye.
Du dëgg, du dëgg.
Balla woowu ko.
Balla Gaye yorul numéro Zarko ak ma ñàkk sama ndey ak sama baay.
Ah.
Mais xoolal genre yàq der yooyu. naan ay dimay Barke Serigne Touba Mbacke Xaadimu Rasul, bu ko Balla Gaye woowee, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Seydina Muhammad.
Non, li nga wax garaaw na de. Bousse, li nga wax garaaw na de.
Barke Cheikh Barke Cheikhul Xaddiimi laa la wax, Balla Gaye yorul numéro Zarko, barke Seydina Muhammad. Barke alxuraanu karim.
Yow gëm nga ni Bousse Zarko dina osé bu muy waxee Balla Gaye woo na ma, nee na ma bul ko topp ak yooyu noonu, te loolu am.
Waa Lamine, waa léegi ma waatal la.
Loolu garaaw na de.
Ma waatal la, Man xam nga télé laay waxee.
Waaw.
Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul, Balla Gaye yorul numéro Zarko. Barke alxuraanul karim ak yàlla bu ma tekki. Looloo metti Lamine Golo ba mu doon saaga ñu génnee ko parce que sos bi muy sosal Balla Gaye du yoon. Lépp pour jaxase Balla ak Sa Thiès, di déstabiliser Sa Thiès, naan ko yaa ngi xuloog sa mag, sa mag bi may ñëw fii mi ngi ma woo téléphone. Loolu dëgg la sax, làmb la, bataille psychologique. Mais Balla Gaye, Serigne Touba Mbacke laa la waatal ak màggal gii ñu jëm, woowul Zarko, yorul numéro yëfi loolu sax yëfi dof la. Nan la
Yow déggante nga ak Balla Gaye ba mu confirmer la loolu noonu?
Déggantewu ma Balla Gaye, sama yoon newul ci Balla Gaye, mais man laa la wax, man barke alxuraan mën naa laa tegal kaamil nii, si jaada laa yor nii, kaamil daf maa sori, si jaada laa yor, dama doon julli léegi. Barke Serigne Touba Mbacke Xaadim Rasul ak si jaada bi, Balla Gaye woowu ko, sant ko dara, lijjantiwu ko, yorul numéro Zarko. Barke alxuraanu karim, alxuraanul karim laa la waatal. Nañ bàyyi loolu jaxase boobu pour la di asarne, di jaxase Sa Thiès ak àdduna, di ko jaxase ak ay mbokkam pour lan? Sa Thiès ak Balla Gaye jotewuñu dara. Ma wax leen benn affaire bu dee dafay leer.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Balla Gaye ak Sa Thiès ñooy contact chaque guddi, ñooy entraîné ndoo, ñoo bokk lekk, ñoo bokk naan. Barke rasulillahi.
Non, loolu moom dëgg la moom, loolu moom.
Waaw kay. Nañ arrêté yooyu, nañ arrêté.
Loolu moom dëgg Waaw, loolu moom dëgg la.
Mais làmb, yow nga bëgg a jaar fenn fi mënoo faa jaar rek, ngay jaxase nit ak nit ak di jooy naan ay bàyyi naa koog yàlla, sama yaay jëm saaga fële, ah sama yaay ngi tëdd si yoof yooyu pour lan? Pour jël lan moo tax mu bëgg a aggraver affaire yi nii, bëgg jaxase nit ñi pour Zarko am ndam rek, ndax xam na ni sénégalais yi dañoo émotionnel, seen xol dafa tooy, dafa gaaw a tooy. Bu toogee rek ñu ne am nañ, man maa ngi gis ay commentaire ñu naan ay waay xoolal lii li Sa Thiès def Bour Gueweul, yàlla nañ ko daan. Ñoo ñu ngi juum. Te man ñaan yooyu, man du ma xeeb benn ñaan. Man nit nu mu mel ci àddina du ma xeeb sa ñaan. Moo tax ñaan yooyu bugguma ko, moo tax may génn di leeral parce que damay sot. Sa Thiès dafa am mbokk, am yaay, am papa, ñu ngi koy def loo xam ne yéen ñi yëgoo leen ko. Mais làmb làmb la, lu ci bari làmb la. Buux bi mu buux Modou Mbaye ànduma ci man, mais moom it rëccu na ko, buggu ko woon def, te woo na Modou Mbaye, jokkoo nañ.
Ah, alhamdulilah.
Woo na Modou Mbaye, jokkoo nañ, waxtaan nag moom, juboo nañ. Bu daanee la 22 kër Modou Mbaye lay reeree.
Ay Samba.
Barke Serigne Touba. Bu daanee la
Mais yow gisoo ne Sa Thiès dafa stressé?
Non, stressé, stressé. Man miy wax ak moom chaque jour xam naa ne faalewul nijaayu Zarko. May wax ak yow, Sa Thiès xam na fi muy jaar bu yàgg, xam na lu muy bëri. Wax jee fi ne nii mu doon neexal làmb jeeg yi pare na ci, dootoo ko dégg mu ŋaang. Sa Thiès dootoo ko gisaat ba jouru làmb ji, te bu jouru làmb jaa dina mel ni xaru yar, parce que làmb la lee nag signature la. Mais bu jouru làmb jaa dina mel ni xaru yar ba arbitre ne pire mu wane li mu mën. Jeex na. Mais Baye Ndiaye doo lekk xaalisam mukk di noppi. Aziz Ndiaye doo lekk xaalisam mukk, boo noppee bu subaa du la tëgg. Ñoom gañ dañ la koy wax. Nii may wax ak yow, xaar leen signature bu doy waar diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Di ngeen gis loolu mus a gis ci àdduna. Xaar leen seen beneen signature, parce que ñoom tamit teg nañ leen pression boo xam ni barke alxuraanu karim buñ signé ngeen daw ngeen bàyyi àdduna. Pression Baye Ndiaye leen woo démb ne leen gis ngeen, xoolal déglu ma wax de, ne leen Siteu Balla Gaye rek ngay dégg ak Sa Thiès Zarko, yéen kenn déggu leen, fay ngeen. La ko Ada Fass tontu.
Waaw.
Weñ bu ci dal dee. Ada Fass ne ko man maay làmb, bu ma dajawaateeg liis bu yeboo nga indi 100 000 sécurité ak 70. Maa la wax lii parce que ñu ngi leen di ñoom noonu lañ dañu mën làmb alburaax seen xaay bu la ko joxee di nga ko fayee ko far force. Waaw, doo ko lekkee noonu de.
Doo ko lekkee, seen xaalis du reesee noonu.
Du reesee noonu, di nga ko liggéey ba mat sëkk.
Mais li ngay wax ni buur géwël, yow aussi noonu nga fi sonné la woon temps yii Reug Reug, ah di wax ay waaw blessé wul, am naa ci ay preuve.
Non, dama lay wax benn affaire. Reug Reug c'est mon ami de cœur. Reug Reug bokk na ci mbër yi ma gën a respecté ci àddina. Xam nga lu tax?
Mais boo ko respecté war nga tax nga.
Waaw, doo ma déglu ma, doo ma naa la leeralal.
Waaw.
Reug Reug bokk na ci mbër yi ma gën a respecté, mbër yi ma gën a bëgg, parce que moom moo ma may atu ma nekk champion d'Afrique One Championship. Ndax man Sénégal ba mu daj Reug Reug rek laa fa faale ci MMA, parce que maag moom rek ñoo ci signé One Championship, moom rek laa ci nawloo. Modou Lo nawloo ma ko ci MMA, Balla Gaye noonu, Eumeu Sène noonu, ñoom ñëpp buñ ma fekkee international dañuy xaar. Man lañ gën a xam One Championship, man lañ xam. Te foofu sponsor yeeg yooyu fi mu ne nii, bu ma fa laalaatee yeneen ñaari combat, maa ngi négocier ak ñoom nii, damay laal sponsor yoo xam ne du ma faale Sénégal.
Li ngay wax ak li ma la laaj.
Mais Reug Reug, déglu ma, Reug Reug dafa ñëw, dama doon calmer enjeu bi. Lu tax ma koy calmer mooy Boy Niang dafa ñëw ne dafa maladie, feebar. Yaa ngi dégg? Boy Niang dafa dem Côte d'Ivoire.
Waaw.
Gis Reug Reug nekk ci état. Man gaayee gëm feebaru Boy Niang, man gëwuma ko personnel woon, ma neexee ma wax ko. Mu ñëw yàq làmb ji. Yaa ngi dégg? Bi mu yàqee làmb ji, ma toogaat nii bañ na làmb jaa ngi ñëw. Reug Reug tamit ne dafa feebar, yàq làmb ji. Léegi pour man ma dal seen kaw, dal ci Reug Reug ak ñëpp, mu équiwal pour ñu moytu, pour ñu moytu Reug Reug jekkuwaat Boy Niang, Boy Niang ne waat daa feebar. Kañ la làmb jooju di am? Léegi foog nga génn attaqué Reug Reug, attaqué Boy Niang, laax li laax li, yéen buggu leen bëre, yéen a ngi yàqal ak yàlla, yéen a ngi yàqal promoteur bi, coow li na kur promoteur bi daa def xaalisam, kii leen promoteur bi dafa sponsor, dafa joxe xaalisam. Léegi ñoom yàq làmb jooju bu continuer, te li ma lay wax nii dëgg la de, buñ taxawalaatoon làmb ji ñu jekku Boy Niang, Boy Niang ne waat daa feebar, ku ci mën dara. Léegi da nga leen di freiné, doo noppi. Loolu kese tax ma dugg ci. Mais Reug Reug, je l'estime beaucoup.
Mais non, non, attends, dugg ci loolu noonu tax nga naan dara dalu ko, loolu tamit.
Kan?
Loolu tamit.
Ba tey Neew ma la, ba tey neew ma la dara dalu ko de.
Ay tappale, dañuy tappale kay, tappale yooyu noonu.
Non. Waaw, loolu ngay wax, mais loolooy dëgg.
Mais non, du dëgg, parce que bu nekkoon dëgg non dañ ko confirmer.
Loo wuy ma, da nga may
Dafa ñëw fii ñu confirmer ko.
Reug Reug Waaw, mais buñ ko confirmer fii, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Reug Reug balaa ñu koy confirmer daa xëy di garder Sadio Mané, loolu ànd naa ci. Mais ku mënta xeex ak benn nit, garder 100 nit nga écarté leen te ñu ne mbagg yi metti, loolu tamit c'est louche.
Non, non, non.
Loolu taxawal, man Reug Reug déggoo ma ne la je l'estime.
Non, Père Pala nee na loolu ci weeru koor gi la woon.
Ouais.
Mooy manager am.
Loolu di loolu, mais loolu ku waxul dëgg wax fen, loolu tout récemment la sa waaye nañ bàyyi li def waay. Léegi nag man samay bët laa yor di xool, ku ne mënoo xeex ak Boy Niang, xëy di garder 1000 personnes, di leen puus di buux, te ñu ne say mbaggay métti. Moo tax ma ne lii c'est louche. Mais man Reug Reug ak Boy Niang, man Boy Reug Reug laa faral. Xam nga loolu, man benn mbër ci àddina moo ma def lu ma metti sa sama àddina, muy Boy Niang. Man Boy Niang li man booy Balla Gaye rek laa bëgg. Man Balla Gaye ku ko def yenn yi sama xol bi, damaa xam ne Balla Gaye daan bi ko Boy Niang daan du daanu dara. Ma teg ci sama bët, xam li xew lépp, ma fekkee lépp la. Mel ñu forcé Balla Gaye, fekk ko ci néegam, maa ngi toog, Balla Gaye ngi toog, yàllaa ma tiim. Ñu forcé ko ne ko da ngay bëri far force, mu won leen tànkam. Lamine, dama lay won excuse parce que Serigne Touba Mbacke, lii musuma ko def ci àdduna, Lamine. Xam nga bañ bi Balla Gaye daanoo, maa njëkk a génn wax li tax da mu daan. Te barke Serigne Touba Mbacke, dama lay wax lii, man ak yàllaa ko yor, Balla Gaye sax yoru ko. Lii moo ma metti ci Boy Niang Balla Gaye, lii rek a ma metti. Moo tax man Boy Niang munu guma ko nangul. Booy xolal xamoon la. Lii Boy Niang Balla Gaye la, yaa ngi gis?
Waaw, lii ab tànk la.
Tànk buñ fracture nii, xaaral, taxawal.
Tànk bu naan.
Bu fra waaye déglu Mohamed, pusal fii, xolal Balla Gaye tëdd noonu.
Mais kañ la tëdd nii? Kañ? Avant combat bi wala après combat?
Bi Combat bi desee une semaine. Kaay xolal lii moo tax mënu ma nangul Boy Niang. Xaaral rek, gis nga Balla Gaye moo tëdd noonu, déglu rek. Seetaanal.
Waaw, Gis naa ko, gis naa ko, boobu baa ngi.
Seetaanal rek, seetaanal rek. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul, billahi wallahi tallahi, barke ma fekkee ko nag. Kilifa ñëw fekk ñu man ak Balla Gaye ci néegam, tànk bi damm.
Damu.
Mu ne ko da ngay barke mu ngi nii, maa ngi nii, gis nga ma, gis nga ma?
Waaw.
Gis nga ma?
Gis naa la kay.
Yaa ngi gis? Yaa ngi gis sax?
Non, attends, Boucher, à une semaine du combat, Balla Gaye mënul damu ci tànk di bëri ci Damu ci ay damu ci baaraam ak yooyu noonu.
Barke alxuraanu kari, kaay moon la. Kaay moon la. Kaay Mi ngi nii, fracture la. Kaay moon la.
War nañ ko mën a négocier, mais damu ci tànk à une semaine du combat.
Xoolal fracture bi. Baaraam bi Mi ngi nii, baaraam bi la, mi ngi nii, xoolal baaraam bi, xoolal baaraam bi, baaraam bu mag bi.
Ah, Baaraam bee damu.
Bu mag bi, gisoo ko? Moo fracture, fêlure. Loolu moo tax Balla.